Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jaa ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين، ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. سدد لساني، نور جناني، صف أماني وزد برائي. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi sant sunu boroom tabaraka wa taala, di julli ci waat ci yonentem bu tedd bi, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, di ñaan mu dolliwaat ngërëm ci Sayxuna Ahmad al Xadim. Ñu fas yéene àndaat ak yéen jàngat gi nga xam ne ñu ngi ko doon jàngat dunduk ku tedd ki Cheikh Ahmad al Xadim, te doon ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Muhammadul Amin Joob Dagana bi ñu tudde al Irwa un Nadim. Suñu waxtaan wi weesu nag ñi ngi yemoon ci xasiida xaalu liyar kan dañ ko daane la ñu tegoon ci ne way juróom bu jigéen di soxna Jaariyatullaahi mi ngi faatoo woon foofii ci Poroxaan, ñu denc ko fa. Sëñ Mouhamadou Lamine nag dogub ñaar dog bi ci topp da ciy wax ci mbiri sëriñ bi gannaaw bi nga xamee ne way juróom sëñ Maamoor bàyyikoo na fi, radiyallahu taala anhuma. Sëñ Mouhamadou Lamine mu wax ne sëriñ bi day jamono ji nga xam ne sëñ Maamoor mi ngi fi di dund, amul woon benn dogal ci boppam, ci wàllu boppam, mësta mel ne ku am ak bëgg. Wax na sëriñ bi bi nga xamee ne sëriñ Mamoor mi ngi dund dafa mel ne ku mësta am genn bëgg, daa toppoon ci gannaaw baayam rek di ko tërbiyewu ci bëgguk baayam boobu yi te mooy jàng ak jàngale. Nee na sëriñ bi daal ni mu toppe woon baayam ci jamono jooji, buñ ko dee misaal dañuy wax ne moo raw ni ab néew ci kanam ka koy sang, nga xam ne du ne ko wëlbatee ma nii wala sange ma nii. Daa mel ne ku mës am genn bëgg rek diiru way juróom di dund yépp daa ne ci kanamu baayam mel ne am néew ci kanamu ki koy sang. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na way juróom bàyyikoo na fi, sëriñ bi du wéy ca loolu yi nga xam ne ci la baayam sëñ Mamoor nekkoon te mooy jàng ak jàngale. Nee na sëriñ bi wéy na ci lool yi lu toll ko at ak dara, at ak aslëf, sëriñ bi wéy na ko ca njàngale ma. Sëriñ bi yem ci njàngalem kase, dong yëpp it maase ànd ak moom ci njàngum kase. Waaye ànd ak loolu lépp it sëriñ bi sunu borom bëggloo ko lool muy liir ak di yër xam-xami nit Yàlla ya, rawatina waa tasawuf ya. Suñu boroom bëggloo ko lool futtiku jëm ci gaay Yàlla yooyu ak di dox seeni doxin. Léeg-léegi sëriñ bi daan na génn di wëreelu ci àll bi, di dox di yéeme ci bindaafanu Yàlla yi, comme ni nga xam ne noonu la ko wali Yàlla yi daan defee.
Daan liir téere yi gaañ Yàlla yi, léeg-léeg sax muy wax seeni waxiin, léeg-léeg muy wax xeeti maanaa yu yéemu yu sew ni ko gaay Yàlla yi daan defe. Ba léeg-léegi ay wayam boo ko daan jàng danga ci gis ay maanaa yu jàng yu sew yu yéemu. Loolu lépp li ko waral mooy bëgg gim bëggoon boroomam, bëgg gaay Yàlla yi, bëggoona it jaar yoonu gaay Yàlla yi. Ba buñ ko dee misaal daa mel ne ba mujj ne mbir mi daal mel na ne ëpp na koy loxo, mel ne daal bëgg gi daal mënatu ko téye. Te fekk na it booba jot na ca ab sëriñam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ko ne ko yaral sa gaañi ci yitte ju kawe jëm ci seen borom tamay yamate ci njàngum kase. Loolu yi ci weeru koor 27 mu daal di jug génn, daal di dajale dong yi bañ ñëw, mu daal di wax ak ñoom ci kàddu gu woyof, kàddu gu ñeewantu, daal di wax ne leen képp koo xam ne njàngum kase kase rek moo la fi indi woon, defe naa ne day danga waroon a seet beneen barab boo xam ne man nga ko faa amee. Koo xam ne nag li ñu tax a jóg moo la tax a jóg, mooy dem ca Yàlla, toogal ànd ak ñun te wéy ci suñu ndigal. Te Mouhamadou Lamine nee na sëriñ bi ba mu waxee loolu yi taxawut, dafa wax loolu rek daal di delluwaat ci biir. Bu waxee loolu nag mel na ne dafa dugal ci xoli donga yi ittiraab gu metti metti, mooy deng deng gu metti. Xel yi nag nekk ci li ñuy wax moxeemul moxoyt, xel moo xam nga gis xel mi naan la demal, xel mi naan la toogal. Nga gis koo xam ne danaan damay dem, nga gis koo xam ne danaan damay toog. Nga gis koo xam ne day xam ne day dem mu noppi ku mën a yóbbaale yóbbaale la, di wax bu xaritam naan ko nañ dem. Nga gis koo xam ne day des mu noppi moom it di wax ab xaritam naan ko nañ toog. Waaye sëriñ bi loolu moom waxut benn baat, dana tekk rek du diglu rek, waxut kenn demal, waxut kenn toogal. Ba Yàlla dogal ñu ëpp ca donga ya dem, ñu néew des fa. Bokk na ña fa des ñooñi Cheikh Adama Gueye, siiw na ñu gis ci mbirum sëriñ bi awlu man bàyyaani Adama Gueye, ki njëkk a jaayanteeg sëriñ bi mooy suñ maam Adama Gueye. Bokk na ci fa des Cheikh Ibrahima Sarr, bokk na ci sëñ Masamba Diop Sam, bokk na ci sëñ Abdourahman Lo Ndaam, sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Fekk na nag sëriñ bi ci dundu way juróom sëñ Maam Moor tàmbali woon na di taalif ci téere yu aji ci wàllu sariya. Bari na téere yoo xam ne sëriñ bi bi mu koy taalif booba way juróom sëñ Maam Moor mi ngi fi di dund. Bokk na ci téere yooyu waraxaatu imaamu Sanusi boobu yi ñu daan wax Umul Brahim, nga ne siiwoon na Umul Brahim, moom la sëriñ bi wayoon tudde ko Mawaahibul Quddus. Wax nañu sëriñ bi bi mu wayee téere boobu bi sëñ Maam Mor da caa bég lool, kontaan ca lool, ba mujj na sax moom la daan jàngale. Nga xam ne mujj na jàngale Umul Brahim, waaye mujj na Mawaahibul Quddus la daan jàngale. Sëñ Mouhamadou Lamine sax daa di wax ne dégg naa ci sëriñ bi mu wax ne sama waajur sëñ Maam Mor day Mawaahibul Quddus boobu jot na ko jàngal ñaari doomam. Jàngal na ko sëriñ Seex Coro, te aw turam dëgg-dëgg di Seex Muhammadul Xalifa. Jàngal na ko doomam ji ñuy wax sëñ Aafe, te doomam dëgg-dëgg di Ahmadul Muxtaar. Ñoom ñaar ñooñu ñëpp doomi sëriñ Mamoor lañ. Mooy Seex Coro, sëñ Seex Coro moom mu njëkk a tudd, te aw turam dëgg-dëgg di Sidi Muhammadul Xalifa, waaye daa gënoon a siiwee sëñ Seex Coro. Seydi Muhammadul Xalifa moom mii nag nee na mi ngi feeñ jamono 1871, bàyyi ko fi 1924. Nee na moom nag boroom xam-xam la woon bu mag, ma doon way, daan way way yu rafet rafet, daan way ci wàllu ci xam-xami sariya yi. Am njàngam it mi ngi jàngi alxuraan ak xam-xam ci diggante way juram ak diggante sëriñ bi ak Diggante boroom daaru Maam Cerno, am njàngam génn diggante sëñ Maam Mor mi doon baayam ak sëriñ bu mag bi ak Maam Cerno Ibrahima Faati. Gannaaw ba it sëñ Seex Coro jàng na français ba mu demee Ndar, ba Yàlla dogal na faloon nañ ko mu nekkoon attekatub lislaam ca tribunal bu Louga. Gannaaw ba it yóbbuwaan nañ ko Ndar, mu nekkoon fa ab attekat, ba Yàlla dogal na sëñ Seex Coro moom yi foofu la faatoo ca Ndar ci 1924, ñu denc ko fa. Bu dee sëñ Afe mii nga xam ne moom la tudd léegi, turam dëgg-dëgg di Seex Ahmadul Moxtaar, waaye dafa siiw woon sëñ Afe Mbàkke. Moom mi ngi fenn jamono 1870, bàyyi ko fi 1941. Moom bu dee njàngalem alxuraan, njàngum alxuraanam mi ngi ko tàmbalee ci way juróom sëñ Maam Moor, waaye nag mi ngi wattoo alxuraan ci sëñ Daam Abdourahman Lo, waaye nag mi ngi wérale alxuraanam ca magam ja ñuy wax sëñ Muhammad, sëñ Maam Moorum Soxna Jaara. Bu dee xam-xami sariya yi it mi ngi ko jàngee ci diggante way juróom ak sëriñ bi ak sëñ Mbàkke Buso it nee na jàngal na ko. Sëñ Afe it boroom xam-xam la woon moom it bu baax, bari woon ak jaamu Yàlla lool, doon ko sàmm, sëriñ bi it doy la woon ko lool. Wax nañ ne sax sëriñ bi moom la defoon naayibam ci jàkka jooju yi ci njaareem. Gannaaw bi nga xam ne sëriñ bi bàyyi ko na fi sax, sëñ Afe wéy na jiite jàkka jooju ab diir bu xaw a yàgg ba ni ma fa bàyyi ko, moom it ñu indi ko Tuubaa denc ko fi. Ñoom ñaar ñooñu ma tudd di sëñ Seex Coro ak sëñ Afe, sëñ Maam Moor jàngal na leen téereb sëriñ boobu di Mawaahibul Quddus, nga xam ne war a xaatu imaam Sanusi ba ñuy wax Ummul Barahin la ci way. Sëñ bi ci jamono jooju ci la way teewu imaamul Xasaali bañ doon wax imaamu Bidaayatul Hidaaya, tudd ko Mulayyinu Sudur. Gannaaw ba Mulayyinu Sudur nag dafa bari loxo da ko awante ba mujj yàqu bu wér bu dëgg-dëgg xaw a am ci yu manki, am yuñ ca dolli. Gannaaw ba sëñ bi waayaat na ko tudd ko Munawwiru Sudur. Loolu yi Mulayyinu Sudur boobu sëñ bi mu koy way mi ngi nekkoon ci atum 1294. Jamono jooju sëñ bi ci la way téere bi ñuy wax Jazbatu Sixaar. Jamono jooju ci la way Aljawharun Nafis bi nga xam ne Abdurahman al Axdari yu moo ko way, moom it mu nekkoon boroom xam-xam bu mag moom it. Bu ñëwee ci tàmbali tërbiya ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi bi nga xamee ne dëppoon ak dongo yi ña fa desoon ci yéeg jëm ci seen borom, mu lif ñu yemante ci njàngum kase, mu tàmbali nag di yéeg ak ñoom ci anam goog gi. Xam naa ne loolu yi du sori ci bim jotee ndigal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te booba la sax, ndax Sëriñ Muhammad Lamin nee na jële naa ci lenn ci samay sëriñ ñi nga xam ne ñu ma dëgërloo seeni waxe leen, ñu wax ne sëriñ bi ci wax moo leen wax ne leen lool yi mooy bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ak man ne ma: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi, yaral sa dongo yi ci yitte ju kaw jëm yitte ju kawe jëm ci seen borom, waaye bu leen yar ci njàngum kase. Te loolu it Sëriñ Muhammad Lamin daa wax ne la koy gën a wéral mooy leneen li nga xam gisaan nañ ci baydi sëriñ bi loo xam ne mooy firndeel lool yi. Mu wax ne: wa min ajaibi ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin adaa ardahu bil awliya ila alxiyaamati wa kullun waliya sunnatahu wa zaanaha an bidahi tabsirahu xadimahu bi fasda'i amarahu salla alayhi llahu fil aali wa saxbi wa man walaahu bi an yucallima almuridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya. Wax na bokk na ci kéemaani doomi Abdullahi ji, Yàlla na Yàlla doon la ko xéewal te defal ko jàmm. Suñ borom mi nga xam ne jamono ju ne du deñ nim daan yebale ay yonent, noonu yi lay def di yónni yebal ay wàlli yu yoo xam ne ñooy ne ci suuf di leeral nit ñi yoonu jub, di wattandi ko doo yoonu biddaa, ndax suñ borom moom du bàyyi suufam si mukk weddeeg mooy di ko daj, déedéet. Te wàlli yu ci ne da ngay topp ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi sori lépp luy biddaa. Bokk na ci ay kéemaanam day bégal gi ma bégal ci fas dax. Daana wax ne moom moo ma digal moom sallallahu alayhi wa sallam ma jàngal murid yi ak képp koo xam ne nangu naa laa biiréewu ci waa jamono, Te loolu mi ngi ko def gannaaw bi nga xamee ne teqale na ma ak lépp luy tee ma nekk sa borom te takkaayam lépp luy tax ma nekk moom. Moo xam lim nag daan ne lim ne fas tax na da cay jublu fasda bimaa tu'maru a'rid anil mushrikiin jooju ci Alxuraan, nga xam ne buñ koy firi dañuy wax ne fas da xaañal bi maa ca la nga xam ne tu'maru def na la ko digal, mooy wooteel ñëpp dégg la te nga bàyyi nëbbutu gi, wa a'rid te nga dëddu anil mushrikiin ci bokkaalekat Yàlla yi. Loolu sunu borom moo ko wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ñooy suutul Xijr danañ ko fa fekk, ndax gannaaw ba njëlbeen gi dañ daan woote ci ak nëbbu, gannaaw ba nag suñu borom jox ko ndigal ne ko woote gi bu ko nëbbati, wootal ñëpp dégg la. Loolu yi nag la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rafaatale sëriñ bi. Gannaaw ba nga xamee ne njëlbeen gi sëriñ bi daan na woo nit ñi ci nëbbu, waaye gannaaw ba nga xamee ne doon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko mat sëkk, suñ borom defal na ko ak mat, dolli ko kàttan ci xam-xam, dolli ko ay xikam, dolli ko ay leer, def ko it mu mën a yenu diis ci wilaayatu wilaaya gi gën a mag. Ci la ko doog a digal na ko nag wooteel ñëpp dégg la, te nga woo nit ñi ñu wéeru ci yow te jàpp ci yow, te xam ne yow am mucc waaye nga képp ku wéeru ci yow dina mucc, ku jàpp ci yow dëgg-dëgg jàpp da nga mucc. Wax leen ne leen nañ taxaw ci li leen di digal te li leen di tere ñu di ko jéem a wattandiku. Looloo tax nag buñ demee ci mbindum sëriñ bi danañ ci fekk ay bayit yu xaw a bari yoo xam ne day firndeel lool yi. Sëriñ bi di wax ne wax na ci aw rajo soo xam ne dajaa na nasaa man yafalu maa yasal ulum wa yumnaha liya bi kawnihi al alim. Suñ borom mi nga xam ne mooy def lu ko soob, xam-xam yi am njariñ ak seeni barke jox na ma ko. Xafistu ma siyina ani dafatiri fala takun xan xidmati bi fatiri. La newoon ci këggu lépp wattuloo na ma ko, kon bul yeexamtu ci liggéeyal ma. Axtaani al mu'ti bi jaahil Mustafa salla alayhi bi salaami safa barakatal qur'aani wal ulumi wa qaada yumnaha ila taalimi. Suñ boroom ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ma barke bi alquran ak xam-xam yu te xam-xam yi am barke yépp it xam-xam ci sama njàngale la ko sëñ bi def. Maanaam barkeb xam-xam sëñ bi def na ko, jox na ma ko, suñ boroom jox na ma barkeb xam-xam wala def na ko ci samay njàngale. Ila tawalifi yaqudullahu asrara la ilaha illa allah nasaa li wali waaw, maanaam mbootum laa ilaha illa allah suñ boroom ci samay taarif la ko def. Waxaat ne nasaa li walaysa minni yansaxu wa innani bihi ximan wa mafsaxu zalika fadlullahi yutihi alladi yasaauhu wa qaala lii xul bii lusi. Suñ boroom lu baaxoon andil na ma ko, jox na ma ko te du ko dindeeti mukk, ba noppi def ma may kaaraange di làqatukaay. Loolu di ngëneelam loo xam ne moo ko jox ku ko soob. Moo tax bi ma defee loolu wax mu wax ma ne ma waxal nit ñi ñëw wéeru ci yow. Tax sëñ bi moom leeral na ne moom ab làqatukaay la, te képp ku ñëw wéeru ci moom te wéeru wu di dëgg day xamal nga làqatu nga fu wóor a wóor. Moo tax mu ne képp koo xam ne bëgg nga tedd nga yiwu àddina ak alaaxira, ñëwal nga wéeru ci man. Beneen rajas boo xam ne day wax ci ñi aju ci moom, di wax ne faaza muridun xaadahu laahu ila taalluqin biya wa yaxda bil ilah yaxda muridun lam yumalla minni bima bihi yaxuuzu gayra manni yaxda muridun laada bi bima yafuq ma dannahu billahi jaari rafiq kullu muridin bi yaluusu yas'adu wa innahu min al adaa mubaadu. Nee na bépp murid boo xam ne suñ borom wa man ne ko indi ko mu aju ci man day ak texe ñeel na ko, te dana suñ borom dina ko defal ay xéewal. Maanaam bépp murid boo xam ne ba nga ajoo ci man day daccoo yuqatoo benn yoon, suñ borom dana defal ngën ji la ngay wut, ngën ji xéewal. Bépp murid boo xam ne aju nga ci man te muy dëgg, danga dajeek lu kawe la nga njortoon fi man. Bépp murid boo xam ne wéeru nga ci man day dangay texe te danga sore aw lor.
Waxaan ne li kulli man bi ta'allaqa najaa min kadri dunya wa fi yawmi najaa. Képp ko aju ci man mucc nga ci nax-naxi àddina, mucc nga it ci tiisi bis pénc ba, bis bu mujj ba. Suñ biir leeral ne jinne yi nga xam ne gëm nañ te bokk ak moom jamono, ci moom lañ aju, ci moom lañ jébbalu. Wax ne bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asrihi duna man lam yuslimu. Maanaam jinne yi nga xam ne tuub nañ, aju nañ ci man, waxuma nag ñi tuubut. Suñ biir ba tey di wéy di wattandiku lool lool, maanaam ñëw aju ci moom jox ko sa bopp nag gannaaw ba nga war a ko gannaaw nangu koo muñ. Loolu moom dajaa wax ne waylun liman anni tawalla mudbira ba'da al iradati wa anni sabara. Parce que day ñel na képp koo xam ne wan na ma gannaaw, gannaaw ba nga xamee ne jébbal na ma boppam, gannaaw ba mu nangu ma muñ woon ma gannaaw rek, kooku toskare gu rëy rëy ñeel na ko. Sëriñ bi leeral dëgg-dëgg murid mooy lan. Mu ne xaddul iradati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada thumma rujuuhu ila al mu'taadi xabla wusulihi kal irtidaadi. Mu ne dëgg-dëggi murid daal ni ko sang yi waxee mooy murid bi la nga xam ne ca la newoon ci jëfi aada njëkk muy jëbbul doonu murid, loola da koy bàyyi. Lu mel ne lekk na mu bëgg a lekke, naan na mu bëgg a naane, jaxasoo nit ñi na mu bëgg a jaxasoo, nelaw na mu bëgg a nelawe. Loolu bu xasee nam mu jëm ci boromam di am murid, faaw yooyu da koy bàyyi. Yooyu waxuma da koy bàyyi la mu ci mut la xan, waaye lam cee sañ mooy faj ca lor dong, ndax day bàyyi lekk ba regg, ndax balaa lekk daa xiif bu wér te balaa regg bàyyi, balaa naan daa mar bu wér te balaa màndi bàyyi, balaa nelaw it daa gëmmentu bu wér, te it day bàyyi ak biddante, mooy di nelaw ba yàndoor. Loolu am murit faaw bu xase jëbbul faaw yooyu moom jaxasoo it doo ci def lu dut jaxasoo bu am njariñ, waaye jaxasoo bu àddina kase it faaw da koy bàyyi. Waaye da wax na nag nit nag bu xasee jëbbulu ba tàmbala dox ci yoon woowu, gannaaw ba mu delluwaat gannaaw, delluwaat ca lam newoon, loola gaay Yàlla yi loolu ñoom ak murtad lañ ko jàppe. Bu dee ci nitu kase sax xam ne desu ko jàppe murtad, waaye bu dee gaay Yàlla yi ñoom loolu ak murtad lañ ko jàppe. Mu tënkaat nag murid dëgg-dëgg daal wërta bëgg lu dul ngërëmal Yàlla. Idil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani aysu xasada. Murid dëgg-dëgg daal wërta bëgg lu dul ngërëmal Yàlla. Sëñ bi leeral ne melowu murid ak ànd ak ko egg ban résultat nga ci jële. Wax ne sëñ bi wax ne wasul muridi tarkuhu l irada li wajhi man yafxalu ma arada man lam yurid say an siwa mawlaahu zillahu wa xayruhu awlaahu. Melowu murid daal mooy bàyyi bëggi-bëggi àddinaam te bëgg Yàlla, maanaam lu dul Yàlla rek bu mu ko bëggati ngir Yàlla. Waaye bàyyi bëggi-bëggi bakkan, maanaam bëggi-bëggi àddina kase nii faaw murid da ko war a bàyyi. Ndax bu fekkee Yàlla daf góorgóorlu bam melokaan woowu nga xam ne bëggul lu dul Yàlla, dana egg ci Yàlla te suñ borom dana ko defal ay xéewal. Waaye da wax ne fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi xaksihin fasal. Waaw, képp ku aju ci ku egg topp ci ay ndigalam day danga àgg, waaye ku aju ci egg, ku ànd ku eggutit du la àggut ba du la mën a eggale. Waaye da wax ne wa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday shaykhin fa yalqa mihana li anna man adima shaykhan mursida fa shaykhu shaytaanu aysu qasada. Képp koo xam ne demut yaruwut ci ab sëriñ bu matub sëriñ, dem ci moom jox ko boppam mu yar ko ci wàllu Yàlla, kooku day sonn rek, ndax ku antakub sëriñ bu matub sëriñ, seytaane mooy doonub sëriñam. Ab sëriñ waaw. Wax na fa sayxu laa yuxaalifu al musafaa fa man naxaa amra al murabbi intafaa. Ab sëriñ du juyoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du juyoog njàngalum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne jublu na ndigalu sëriñu tarbiyaam de dana jëriñu. Fa xaytuma amaraka al murabbi famtasil al amra tasil li rabbi. Saa yoo xam ne sab sëriñ digal na la, na nga topp ndigal la day, boo ko defee dana la àggale ci suñ borom. Fa xaytuma nahaaka an shay'in fala tamil lahu wa an ridan la taxula. Mooy saa yoo xamee ne tere na la dara, Loola bul jeng mukk jëm ca, te bul sàggan mukk ci wut ngërëmub sëriñ boobi. Sëriñ bi leeral na melow murit saadix dëgg-dëgg ak murit, leeral na it na murit bu dëggoo lépp lu baax dalay wuysi sa murit bu xasee dëggu. Mu wax ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar. Mooy nee na melawi murit saadix day ci suma koy gàttal damay wax ne ñeent la, way naa ko ngir ragal ak waru. Mooy kenn gis nit jàppe ko wala mu jàppe ko boppam te fekk ne doonu ko. Day wax ne as-sidqu fi mahabbati shaykhi abad summa imtisaalu amrihi haytu warat. Ngay jëpp da ngay bëgg sëriñ bëgg gu dëggu ci yow, bëgg ko mu gën a lépp lu mën a doon. Ñaareel ba mooy nga topp ay ndigalam di bàyyi ay teram. Wa tarku i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin anhu bi baatinin alayhi fi ma qad raw. Ñetteel mooy nga bàyyi bañ koo dingat, bañ koo dingat benn yoon donte ci sa xol la. Maanaam bu ko dingat benn yoon donte ci sa xol la sax bu ko ci dingat. Wa maahu darabu ixtiyaari li xubbi dannihi bila inkaari. Bokk na ci melow murit saadix mooy rekki ak tànn ci boppam, tànnub sëriñ bi na doonuk tànnam. Am murit wërta amuk tànn, lum mën a doon daa war a gëstu lan la ci sëriñ bi tànn, bu ko xasee xam mu dàq ak tànn ci boppam. Am murit wërta tànnal boppam, ndax daa war rafet njortu ci digganteem ak boroomam ci sëriñ bi ne lépp lu ko sëriñ bi tànnal mooy tànnu Yàlla ci moom. Fa kullu man jamaa haasihi sifaat minal muridina fa yudrika sifaat. Dana képp koo xam ne dajal ne melo yi ci murid yi dana jot gaaña. Xam naa mel na ne bëggoon nañ mu gën a gudd, waaye xam naa xaw a soj lool moo tax ma jàpp baat bi ba tax wax ji xam naa mënta gudd lool. Ñuy gàttal foofu rek di sant suñu borom tabaaraka wa taala, di jéggulu Yàlla mboolem lu ci ay njuumte, te di ko jéggulu ñi ñuy diglu. Lépp lu ci jubit ñu ci sant suñu borom te xam na ci ak mbaaxama. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.